Ousmane
Salaamaaleykum waa ma ne.
Asalaamaaleykum pat.
Président Ousmane Sonko baa ñëw na, baa ñibbisi na? Contrôle leen ko, xool ndax ñëw na de, ndax ñëw na, ndax président Ousmane Sonko mi, xool ko lu mu sañse. Moom gis naa ne moom dëkk bu mu dem rek ñu dëkk ñu teral ko nii, sañse ko ba mu rafet nii, jox ko seen couleur dëkk. Ah, lii nag moom baa wóorate leen, ñun ñoo leen ko gën a soxla de. Te di koy dëkkam moom xamuñu valeur am, dëkkam moom xamuñu valeur am, ndax moom dëkkam bu doxee ci tapis rouge, ñoom ñuy xaru di jooy. Te yéen mi ngi nii, xaw ma ban dëkk la demal, ñu lalal ko tapis rouge, muy njaab di dem. Ah, ngeen kontaan ba doo leen ko fa téye, doo leen ko fa téye. Sénégal la de, Sénégalais la de, Sénégalais la, pour ngeen bañ ko fa jaawale. Xam ngeen ne waa dëkk moom bëgg nañ ko torop, mais dafa am ñoo xam ne bëgguñu ko, dafa am ñoo xam ne bëgguñu ko, voilà. Mais sañse nga, président Ousmane Sonko, sañse nga, macha Allah, nuroo nga ak ñoom de, waa dëkk boobu nuroo ngeen torop, seetaan naa ko, macha Allah. Boo leen ci paree ngeen bàyyi ko mu ñibbisi. Président Ousmane Sonko, bu fekkee ne ñibbisi nga, moytul génn génn yu bari yi, dangaa sonn, toogal nga noppalu. Bu ko defee deuxième ministre ak troisième ministre ñu aw la dem di voyage, mais ñun dañoo bëgg yow ngay toog fii, toogal fii, suñu xëyee gis la, di la dégg, di la gis, loolu lañ soxla. Maa ngi la koy ñaan, wàññil voyage yi, wàññil voyage yi, ndax dafa mel ni yeneen dëkk yi la gën a soxla, ñoo xam sa valeur, te ñun xam nañ sa valeur. Di leen ñi la fi bañ tuuti dong la, tuuti.
Sonko, le roi d'Afrique. Bés ni ki tey roi d'Afrique. Bu ko kenn waxati premier ministre du Sénégal, c'est le roi d'Afrique. Dafa lu la neex. Foo jaar yoon la. Bii du yooyu. Ndis mu njool maa ngi. Kii mooy prince. Bii du yooyu, alaaji.
Patriote yi, ziyaarewaat naa leen, joxaat leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Leen day moom xam naa ko ci. Sa waay ngi dem bitim réew, waa bitim réew sax gis naa ne ni nu ko bëggee bokkut ak waa Sénégal ni ñu ko bëggee. Patriote yi nag gis naa leen ñi ngi statut yi di dugal ci Facebook bi, di reetaan, di kokkiliwaate. Mën naa ne ba tey. Waaye day da ngeen mas a jekki-jekki rek mu dem ci am réew, ñooña ne leen du ñëwaat Sénégal. Loolu moom na ngeen ko bàyyi xel, ndax mbëggeel gi ak cofeel gi ma gis.
Ousmane Sonko, le roi d'Afrique. Bii xam nga ban wéy laa koy wéyal? Sama gaañaa ngi, doomu Afrika, mbër la kaamil, yàgg yàgg yàgga dina daani, ci géew kenn du ko jam naani, nee naa la sama waajaa ngi. Bii du yooyu de. Xale yee koy wax, waa milieu bi. Bii du yooyu, bijou. Bii du yooyu. Si kan la ndax waajee ngi seen waajee ngi ak a neex a wax lu baax. Sol na yére ba, xoolal lii. Alaaji, lii beneen président bu ko soloon day wadd. Xam nga ne kii ku ko gis xam ne taamu na armal. Te taam lii beneen réew bu ko beneen président bu ko tegoon biir bàyyi tax du mën a tegu ni mu tegoo nii.
Ban président la noonu?
Non, yeneen président, xam nga président Afrique yi peut-être ces temps-ci la ñu commencé am ay président xale yu nekk ay booy nii. Mais li ñu taamoon mooy président yu am yaa ma gën a xam. Loolu kay du ban président. Mais alaaji, premier du nom, Ousmane Sonko, le roi d'Afrique. Bii xam nga ban wéy laa koy wéyal? Sama gaañaa ngi, doomu Afrika, mbër la kaamil, yàgg yàgg yàgga dina daani, ci géew kenn du ko jam naani, nee naa la sama waajaa ngi, yaay lay sama waajaa ngi, doomu Afrika duñu ñaani, yàgg yàgg yàgga dina daani, ci géew kenn du ko jam naani, ni naa la sama waajaangi, yaay lay la la sama waajaangi, doomu Afrika, mbër la kaamil, yàgg yàgg yàgga dinga daani, ci géew kenn du la jam naani, ni naa la sama waajaangi. Ana sutura yi fi ñoom mam bàyyi woo, yaay lay la la. Waa ji nee na fier d'être africain, je suis noir.
Ku sell ki, wuy ma, gaawal nga jibi si, parce que Côte d'Ivoire dañ fa dem pour liggéey pour Afrique. Waaye ku sell ki, ajuma bi balet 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 ku lu naay partagé leen vidéo bu gaaw, ku sell ki mu gaaw.
Lan aw daala xaar Ousmane Sonko yi aw yaramam moo nekkul yaramu ndëxëtë. Xam naa ndëxëtë laa sol mu débordé, moom yaram wi ndax normal moo tax la mu sol dakaa jàpp, la moo waaj a sol sax dakaa jàpp. Barka Rasulullah, ñii ba doon ndëxëtë yi ba ña ko soloon sawaay beneen façon nit laa la gis de, beneen façon de nit. Sonko yaram bi moom maase, masha Allah, ñu bañ ka catu sax.
Sama gaañaa ngi, doomu Afrika mbër la kaamil, yàgg yàgg yàgga dina daani, ci géew kenn du ko jam naani. Nee naa la sama waajaa ngi, yaay lay sama waajaa ngi, doomu Afrika duñu ñaani, yàgg yàgg yàgga dina daani, ci géew kenn du ko jam naani. Ni naa la sama waajaangi, laa ilaaha illallaah, sama waajaangi, doomu Afrika mbër la kaamil, yàgg yàgg yàgga dinga daani, ci géew kenn du la jam naani. Ni naa la sama waajaangi.
Dong la ci bañ te ñoom ñëpp temps yi ay sàcc lañu, dañuy sàcc ay 80 000, ña ngay sàcc di dem rek ay 70 000, ñàkk fayda. Président Ousmane Sonko ñibbisi boog.
Gars yi, waxatuma leen Sénégal de, mais incha Allahu rabbi, Afrique de l'Ouest, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dina ko jiite bu soobee Yàlla, incha Allah. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi rek, barke Alxuraanu Karim. Kii mooy suñu fierté nationale ñun, kii mooy suñu fierté ñun, bëgguñu keneen de, Seydina Ousmane Sonko lañ bëgg. Yàlla na la Yàlla borom bi sàmm, barke Alxuraanu Karim. Visite officielle bi moom la waa Sen TV nekkoon di diaboliser. Defe naa sax bokk na ci lu tax ñu jàpp Simon Faye. Lii fierté la quoi, barke Seydina Mohamed. Yàlla na la Yàlla borom bi sàmm quoi, gën laa may xam-xam ak yéene boo téyee Sénégal ak boo téyee Afrique. Gars yi, li ci kanam nag rawul bët, incha Allahu rabbi, yéen ñëpp di ngeen gisal seen bopp. Jaa ngeen jëf.
Waa bitim réew nëbbal ko ko bokkut ak kulunaa yi nekk fii Sénégal. Waaw, donte photo yi moom naqari na kulunaa yi ba fu naqari yam. Waaw, waa APR yi moom wax nan ma ko naan sa waay daa war a gouverner te bàyyi.
Cey sama waay, xool leen ko ak mën jamono, xoolal la mu sañse cey pro. Man sam problème leen la, yéen patriote yi, Jomaay saa su àndee PM day fàtte ni mooy président. Ndax seetlu ngeen loolu? Ndax seetlu ngeen ko?
Bi rafet na. Premier ministre Ousmane Sonko dafa dem Côte d'Ivoire, ñu teral ko, jox ko yëre bii nii, ñu solal ko cosaanu Côte d'Ivoire. Lii nag da ab njàngat buñ ciy def mooy que ni dañuy wane ni Ousmane Sonko ministre la bu gëm Afrique, bu bëgg Afrique, gëm africain yi. Moo tax ñu solal ko lii nga xamante ne mooy yëre cosaanu Côte d'Ivoire. Tey nag Ivoiriens yi, wax dëgg Yàlla, teral nañ suñu premier ministre. Image bi rafet na te lii dina des ci annaalu politique Sénégal. Président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, objectif bi nga xamante ne moom la am ni nii moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy réunir pays africain yi, am nañ yaakaar que ni dina sotti quoi, parce que déjà rek CEDEAO commencé naa dox jéego di xool nan la war a waxtaan ak pays de l'AES yi ngir ñu mën leen ak dimbali ci côté sécurité ak terrorisme bi. Kon premier ministre Ousmane Sonko, vraiment gàcce gaalaama quoi, xol sedd na.
Photo bi, waaw, photo bi xam naa ki koy photo moom ku mën a photo la. Léeg-léeg sax ñu envoyé naa xam ne ak ngeen di jéem a raxas, ngeen di jéem a raxas photo yi. Ma ne ko loolu nag moom application yi moom, wax dëgg Yàlla, fii la ko Macky Sall bàyyi, fi lañ ko fekk. Waaw, loolu moom bari na ci réew mi, sebet bi moom bëri na. Waaye daal li ma bëgg ngeen xam ko moom mooy le président Ousmane Sonko moom damaa jàpp ne da ngeen koy bàyyi ni ko Yàlla def mu noppal leen, waaye su ngeen ko bàyyiwul ni ko Yàlla def dina leen jaaxal, te ci loolu la nekk ak yéen.
Ndax koo xamante si nii Yàlla moo la ko jox ci sam réew, wàcceel la ko. Ay nit jàppale ko, taxawu ko ba ñu yegg si au pouvoir. Afrique gépp ne ko dang dëgmal ko di ko xool bët. Ku ci nekk bëggoon koo am. Maanaam bépp sénégalais boo xam ne gore nga wala esprit bëgg Sénégal nekk ci yow, waroo am lenn loo xam ne danga koy noonoonteeg président Ousmane Sonko. Mais loolu nag nit lañ koy wax, ndax kulunaa moom du nit. Kulunaa moom du nit. Waaw, ndax kulunaa mooy jëfkati yu bon yi, mooy ñi nga xam ne ñoo bokkoon APR ci misaal, àndoon ak Macky Sall, doon def sale boulot yi, di rey nit ñi, di sàcc alalu réew mi, ñooy kulunaay. Te loolu ku ne xam ne nit du ko def. Nit wërta mën a rey 80 personnes. Nit wërut man ñu dénk la alalu réew mi nga ciy sàcc ay milliards. Loolu nit du ko def. Kon li leen xamal ne du nit moom mooy ñoom démb kii ñuy wax Amadou Hott dafa am ak jongante gum doon jongante di ko xëccoo. Yàlla dogal ñu daan ko ci jongante ga ñuy sibile. Te Amadou Hott moomu, ñoom seen Macky Sall bi mu jaaxlee ci wàllum finance, moom la jëli indi ko def ko ministre des finances, mu ànd ak ñoom. Kooku di am jongante yu muy jongante, mu ñàkk, ñuy sibile ngir bañ Sénégal. Mais loolu nit du ko def, sëriñ bi. Mais ñoom nag suñ borom moo leen bindee, ñoom benn fan mësuñu koo am ndam benn. Dañuy sibile tuuti rek, benn affaire ñëw. Biñ sibilee ba yàgg rek, waa ji gañe affaire bi dëkk Murtani rek dem di demande. Waaye waa dégg naa ci buntu néegu président Ousmane Sonko bi la taxaw di ko fëgg pour mu ubbil ko pour ñu gisee ki gañe affaire bi démb dëkk Murtani badd. Sëriñ bi nga xam ne loolu fa la gàcc mën a yem. Yàq réew mi pendant 12 ans, ñu jël réew mi un an et quelques mois di ko jubbanti, ngeen bëgg a réew mi yàqu. Loolu du fi amee de. Réew mi yàqu moom ngeen génn àddunaa ko gën a yomb, mais rey leen benn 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 par benn. Waa per boo leen téyewoon di leen rend benn par benn, doo ci am benn bàkkaar, benn bàkkaar doo ko ci am, parce que du nit ñu baax, du nit ñu baax. Yàlla xam na ko. Sëñ bi nga dëkk ci am réew muy Sénégal, amoo lu dul moom, ngay mën a sibile ci ab defetu doomu réewam boo xamante si ni yow ki nga jiitaloon bi mu jaaxlee ci wàllum finance, kooku la jëli def ko ministre de finance. Yow ñu war a xam ne yow doo nit ku baax. Ñu war a xam ne yow ci nooxóor yi gën a bon ci nga bokk. Maanaam xawma lu ma leen war a qualifier waa APR. Waaw, ah may wax ñu naan ay Yacine Fall na démissionné ak diw na démissionné ak parce que dañ doon xëccoo lii suñ diplomatie nangam. Diplomatie Sénégal fu mu yàqoo rek seen diplôme yéen a ko waral. Te diplomatie Sénégal dafa gën a kawe. Diplomatie Sénégal dafa gën a kawe, bokkut ak diplomate défaillant yii de. Badd gañe ko taxul sa diplomatie baax, parce que foofu noonu ay lobby ñoo fa nekk yoo xamante si nii ay nasaraan ñoo ci dugal seen loxo. Nasaraan si nag dafa am réew yoo xam ne bëgguñu leen, muy Burkina, di Mali, di Niger, di Sénégal. Waaw, parce que doxuñ ci ay lobby, dañoo indépendant. Waaw, ay dafa nekk ay état yoo xam ne dañoo souverain, moom seen bopp ci lépp. Tubaab bi nag dafa bëgg koo xamante si nii du souverain, du moom boppam, day déglu tubaab bi. Loolu dañ na Sénégal jeex na. Fii ab français du fi naane ñeex, ab américain du fi naane ñeex, ab russien du fi naane ñeex. Fii Sénégal la, Sénégal la tudd, ab sénégalais moo fi naan ñeex. Waaw, mais xam naa moom booy boo ngeen waajal te dee benn par benn balaa 5 ans yee jeex, kul naa yëpp ay dee incha allah.
A cëm barke Maam Jaara nii daal la fas yéene def tabaski gi par anticipation. Ma ne ko nii la fii de laa fas yéene génn mbay. Nii daal laa bëgg a maye ci tabaski gi bu soobee Yàlla. Déggoo ma de, laal sama perkaal weex, jàpp sama njàmbur, troupe do verte la ndeysaan.
Dabis laa liyoon waxoon na ko, newoon na Ibrahima Fadi Sène ndeysaan dafa ñëw rek def trophée doom ndeysaan iri di tax. Waaw, nee na man Dabis nee na man ndeysaan taxawaay di tax laa taxawoon ci réew mi. Nee na daal ginnaaw bi ma xoolee ba xool ma moom Dabis laa liyoon nga xam ne tey ni mooy laa liyoon dafa Fadilou Keita. Waa ko ok, yaakaar na noonu la koy waxee. Dabis ci ay tappale nga nekk, laa liyoon dafa Fadilou Keita noonu demee. Xam naa ne bëgg nga ni liyoon trop. Ousmane Sonko lii sa liyoon yi lu mu lii la liyoon gu ne ni ko dégg ci patriote gi rek. Léegi nag léegi loolu la waxoon nii daal laa fas yéene may jàpp sama njàmbur, laal sama perkaal bu baax, laal sama vert ndeysaan génn ko ca kaw ndeysaan, dóor dali verte yi ca suuf. Waaw, tas yaakaar mbay nii daal laa fas yéene, nii de la man ko nii de laa fas yéene def tabaski bu ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm par anticipation. Waaw, léegi ndeysaan borom kër yi léegi gars yi talatuñ xott ndeysaan. Ba ma dalee redoubler ba léegi dama toog ba saag ma xam ne lii ci moom jékkul jaaduwul. Eh waay, man mii sama redoubler gi maa ngi ci bëgg a yàggalee lu moom chaque année man daal ndeysaan mooy loolu. Bala ngaa xam ne sa bàyyi daan dañ dëgg ndeysaan nga màgg barki moom jaar busu doo tal sa bopp, njaboot ngay tal, soxna seeg xale yi, soble, pomme de terre ak après tabaski yaa ma gën a xam. Heure boo xëyee da ngay laal dépense ci ngay xamee dëgg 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 li sa bàyyi daan daj. Moo tax yéen ndaw ñi ku ci jiimu la góorgóorlu, jéem a ñemeel xotteeg te bàyyi toog ci ay café yooyu, ay bëgg lu yomb, ay link, ah ay pari foot ak yooyu li ko jiima ba ndeysaan gisuma leen mbaaw. Barke maam Jaara Buso, kër du caaxaan, góor koy tëkk waaye maa koy daan. Génn leen seen caaxaan yi ngeen nekk, góorgóorlu leen lu ngeen mënoon ngeen yokk.
Qui se passe actuellement au Sénégal mooy il y a un clan, ou même clan c'est vaste, il y a une famille où le frère gère notre pétrole, où le beau-frère mu ngi ci scandalu suñu ndox muy Suez bi, où le petit frère de ce beau-frère là qui est bi nga xamante ni tey moom it ñu ngi koy dégg ci scandalu foncier à la Patte d'Oie fii ci Ouest Foire bi. Boo demee ci wetu jàkka ji dañ lay woon kër goo xam ni R+7 la xaw ma R+10, un gars boo xam ni en 2012 amul woon sax liggéey parce que goro président de la République la. Tey foo romb dans Dakar ñu ni la moom mille ay milliers de mètres carrés, ñu ni la moo tabax immeuble bi. Tey CREI ñooñu la waroon a jublu ci. C'est ce qui se passe présentement au Sénégal. Une famille s'accapare des ressources du pays et le peuple abdique. Baril bi wàcc na fi ci taux yoo xamante ni moment yi nga xam ni baril bi day wàcc ba toll à un certain niveau moom ngay sóore bu mu fekkee nekk nañ ci tendance haussière bi. Donc gestion bi, yàq bi, gabegie bi yi nga xamante ni gis nañ ko mu bari ci état bi, mu am ay tey par exemple ay yu mel ne au conseil collectivité territoriale ak yeneen ak yeneen yoo xam ni jàpp nañ ni la suppression de ces choses là nga xam ne ay poste politique la, gabegie la, yàq la ak suñu ressources yi ñuy yàq, li ñu war a am ci pétrole bi, li ma la wax léegi, scandale yi am ci foncier bi, scandale bi am ci ndox mi nga xam ni fameem goroom ñooñu ñoo ko gérer directement. Bu fekkoon am na une bonne gestion des ressources de ce pays, du ñu toll tey fu ñuy yokkee loo xamante ni famille yi ak ni nga xamante ni mooy père de famille yi Sénégal dañu koy dund ci li nga xam ni mooy seen quotidien.
Salaam gars yi, kii mooy Kakatar Gadiaga. Tey la vendredi nag, tey la vendredi, maa ngi def vidéo bi nii 17h32 tey ci vendredi bi. Bu ngoonee, li tax ma indi ko bu ngoonee, tey la vendredi, jàkkaarloo bu fa défendre Mansour Faye bu mu leen bett. Dégg ngeen li mu yekk fii Mansour Faye, yekk ko fi am kii rakk beneen rakku Macky Sall bi, yekk ko fi Marème Faye Sall, yekk ko fi Macky Sall. Surtout Mansour Faye moo ma ci gën a ñor. Dégg ngeen li mu yekk Mansour Faye fii. Mais nag tey bu ko défendre TFM bu mu leen bett. Kii mooy BFM Gadiaga, kii mooy Kakatar Gadiaga. Bu ko neexee weex, bu ko neexee ñuul. Waaw, li tax ma indi wax ji rek, tey la vendredi te yaakaar naa ni moom ngoon dina défendre Mansour Faye. Léegi nag moo tax ma indi lii ba xam moom bu ngoonee nan lay défendre Mansour Faye. Bettuma ci moom nag, xam naa dina ko défendre. Waaw, waaye moom moo fi wax Mansour Faye lii ba ni Mansour Faye daa war na dem CREI. Tey nag ñu jàpp Mansour Faye ci détournement, di ko àtte ci yoon. Mais bu demee dina ko jéem a layal, dina ko jéem a défendre. Waaye nag waxi démbam moo ko dab, lii moo ko fi waxoon. Kon bu ngoonee lu mu wax rek, nañ leen jël waxi démbam ji, indi waxi tayam, comparé ko ba xam.
Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, ziyaara leen. Avocat Sonko la gars yi. Ah, affaire yi mi ngi bëgg a feeñ. 2023 dama fay defoon vidéo boo xamante ni nii am ñu bëri bëri ñoo xam ne si nii si bu ñu woon li may wax sax, mais affaire yaa ngi bëgg a feeñ de. Waa ministre yi ñu menacé ak DG yi ñu menacé pour lan la? Wax naa ci, waxati ci, du ma ci tàyyi de. Bàyyi leen ministre yi ngeen di menacé. Ministre yi mënuñu leen a fal ak DG yi ñu jox leen ay poste, laaj leen résultat, ñu leen di menacé ci ay yomb ñoo gis, jafewu ñoo gis. Waa léegi bu ngeen leen gisee, pour lan la? Lan lañ leen di apporter? Ah, man ta en tant que patriote boo xamante ne ni Sénégal la ma ñor, man résultat moo ma gënal di gis DG wala may gis benn ministre. Te gars yi attaqué DG yi ak ministres yi en général, leen la ñuy wax: boo leen woowee doo leen di jot, boo leen lu ngeen leen di doyee. Ñoom jox nañ leen liggéey, ña nga ca, dem leen ngeen liggéey yéen tamit li ngeen war a liggéey. Ah, baax na. Man de am na lu ma fi waxoon day ngeen def koy caaxaan la ma di ma boole kalaame maag waa Pastef Touba, kalaame maag Cheikh Thioro, ko ne ñu boole maag moom. La ma waxoon dara du ko dindi de. Ba Assane Mesere waxaat na ko ci suba, nee na dafa am ay patriote 100%, am ay patriote 50-50. Mooy patriote 50-50 yi mooy ñi nga xam ne si nii dañoo gisoon ne affaire bi boo ci dee wax, xaalis bi day jóge ci diaspora, fu ne lañ lay jëlee di la jox. Am ci ñoo xamante ne nii dañoo gisoon ne projet bii gagné la jëm, dañuy gagné état bi, ñu ñëw ci pour après ñu gagné ci ay dara. Am na ci ñoo xamante ne nii, am na ci koo xamante ne nii ab frustré la. Gis naa ko muy kaas, gis naa ko muy kaas. Kooku noonu bi ñu doog a gagné assemblée bi, maanaam bi élection législative yi doog a jeex, lañ ma informé woon ne ma fi mu toll nii problème am yëpp mooy bu ñuy jëndal député yi ay oto mu gagné marché bi. Marché boobu noonu moom moo nekkoon projet. Mais bi ngeen gisee ñu ne projet oto yi joxe nañ ko, ah, ngeen gis ko mu génn di pokoleeru, di wax, mi ngi pokoleeru de. Intérêt rek, intérêt rek, intérêt rek. Su ma leen tuddalee kooku noonu, ñenn ñi nañ xam, ñenn ñi soxlawul ñuy xam, mais ñu ci bari laa la wax de. Mu nekk ci tiktokeur yi, mu nekk si ñeneen ñi, maanaam ngandal làmmiñ mën a la wax, xamal ni ngay ranger say wax, ngay dem ci plateau yi rek ñu ne yaa toj mbooy gi. Am na ci koo xam ne si nii dañ ma doon woo naan ma diw moom xanaa dina dugg ci liste électorale yi. Ma leen ne liste yi noonu la. Xanaa yéen da ngeen yaakaar ni njiiti Pastef fi ay dof lañ ba kuñ gis nga ne ci réseaux sociaux yi ak télé yi, site internet yi rek ñu jël la dugal la ci liste yi? Xam nañ kan mooy kan. Am na ñoo xam ne si bu rombee ne ci télé yi, travail de base ne ci terrain bi, defuñu si virgule. Maa leen wax loolu. Chantage bi nag fi mu toll nii, ah, baax na ba ci kanam.